Baab nit ki pour mu bindu ci. Du ma fàtte sax 2007 loxo ma ñoom Kouthia ñoo doon def publicité ak Aljo, sama benn xarit. Léegi bii gisuñu publicité bu fës, nit ñi tamit am volonté dem di bindu ci. Mais bindu ji lii fës day mel ni ñi bindu ji Sonko lan àndal, ba tax ay jafe-jafe am ci, surtout bitim réew, Milan, fu ne nga gis ne jafe-jafe ngi fi am. Te foofu tamit war ngaa wax ak neutre yi. Xam nga neutre yi ñoo doon wax naan du ma yàq, du ma def dara, nan bàyyi ba élection ma woote. Léegi nag ñi ngi bindu, jafe-jafe yu ne ngi ci am, diir bi mi ngi soog a bu gàtt nii mi ngi soog a am, ba pare wëlbati ko am jafe-jafe, nee na sax ay njuumte mën na ci am yoo xam ne tem doo jotaat sa mbir. Loolu lan nga ci mën a wax, surtout li xew Milan yëpp ci xeex bi?
Waaw, xam nga mbindu mi moom damay soññiwaat sénégalais yi ñu dem bindu. Loolu laay njëkk a def. Moo yëgoon sax bi may def sama première déclaration bi ma dugalaale ko ci, waaye comme tudd nga ko sax baax na ci, parce que dafa am solo bu ñu wootee xeex nga jóg xeex ak nekk ci commentaire yi Facebook yi ak publier bi lépp baax na, waaye li ëpp solo te wóor mooy bu ngoonuk la 25 dañuy wàññi xob. Fekkee nag jàpp nga ne sénégalais bu war a tànnal réew mi njiit lu baax nga, li nga njëkk a war a def mooy dem bindu ci. Loolu nag xam naa ne Gàmbi to weesu nañ lii, Gàmbi gii laa wax nag, dem ba Milan wala nga nekk France wala nga nekk Louga wala feneen, xëy suba ne ab sénégalais nga bu majeur, am sab entreprise, dégg nga, di gagné, di liggéeyal réew mi, am fi jabar ak i doom, ñu ne la tey looy rang, nga naan pour nekk électeur. Defe naa ne loolu lu ñàkk fayda la. Mosoo gis ñu rang ñu naan loo fi def, ñu naan pour nekk sénégalais. Waaw, sénégalais bi da ngay judd rek nekk ko. Pourtant boo juddoo nekk sénégalais kay da ngay mësër comme ni nga ñàkk a range pour nekk sénégalais. Pourtant mënoon ngaa ñàkk a range noonu pour nekk kuy wate, parce que choix bi laajuñu nga da ngay bindoo ak doo bindu, mais choix bi yow sénégalais nga, war ngaa mën a choisir Sénégal njiit. Donc kon bépp nit bu majeur waroon nañ laa jox sa carte électeur ak sa carte d'identité. Suñ demee ba élection jot nag, publicité bii ngay wax naan dem leen bindu ci, xam nga lan la ñu waroon wax? Publicité bi mooy dem leen wate ji. Ku am choix pour wate nga dem wate ci, ku amul choix pour bëggoo wate nga toog sa kër. Mais damay dem jóg pour teel a yeewu pour rang pour nekk ab électeur, loolu moom wax dëgg Yàlla kenn xamul lu mu doon. Ñun mënoon nañ di am carte d'identité rek amaale électeur bi benn yoon mu jeex, nga xam ne ni nombre sénégalais yi toll noonu la nombre électeurs yi toll. Su élection jotee ñu mobiliser nit ñi, ku bëgg a wate nga dem wate, ku bëggut a wate nga toog sa kër. Mais bëgg a wate ba noppi di ponkalum nit mu am entreprise dem di bëgg a wate, ñu ne la yow mënoo wate, defe naa ne lu ñaaw la. Bi ci desit mooy bokk cim réew, ñu ne la weer wii rek boo ci gaawantuwut bindu ci, même boo xamoon ne maanaam mënatoo tànnal sa réew dara, nga xam ne benn 24 jours xaw ma 25 jours lañ la may.
Te démb
Voilà, te am na ñoo xam ne tey ña nga Europe, fa la leen mbindu ma fekk, wala ñoo ñëw mbindu mi jeex, te buñ bindoo Europe wate bi fii la leen di fekk. Man dafa compliqué. Compliqué boobu yépp nag liñ ci jublu mooy benn technique, mooy li ëpp ci seeni nit ñoom fexe nañ ba lijjanti leen ba ñu am carte. Sénégalais yi ñu xañ leen droit wu tànn, duñ mën a accès ci fi ñuy tànne. Su élection jotee ñu ne sénégalais yi ñooy tànn, fekk sénégalais yi tànn ñu, seeni nit ay tànn. Dégg nga, parce que dañoo jël benn groupe bu ndaw jël kàddu gi jox leen. Bi ñu ne élection yi nag ñëw na, sénégalais yi nag ñooy xool kan mooy jiite, fekk déedéet, benn groupe bu ndaw lañ jël defar leen porox ndoll, comme fédération football bii bu ñuy tànn njiit li ni muy demee. Xeet boobu la rek, benn lobby la boo xam ne ñoo bëgg jël toog ci kaw nitu nit ñi. Loolu nag ndaw ñi ñoo ko mën a xeexal seen bopp. Mooy lobby bi buñ ko wàññee ba ne 1 million de carte la, dañ koy jafeel ba beneen carte du am. Comprendre nga? Nga xam ne kenn dootu mën a wate. Su wate jotee ñun 1 million bii ñun déggoon nañ ci suñ biir, ñuy falante ci suñ biir. Léegi nag li koy dindi mooy beneen 1 million boo xam ne kenn mënu leen a contrôler, nañ ñëw bindu. Su bis baa buñ ñëwee ñoom ñu complot woon bëgg a wate, fekk fi yeneen millions ngi nit yu complot wul, loolu moo mën a yàq seen jeu. Kon xale yi nañ dem génn bindu, bindu massivement. Gis naa ñi ngi bindu mais tuut xeeb naa ko. Nañ génn génn gu vague bu metti taxaw ci buntu bindu yi.
Mais jafe-jafe lan moo ci saafara ci bindu?
Jafe-jafe yi mënu cee ñàkk, mais li am solo te am solo rek mooy nañ taxaw rek bindu. Voilà, suñ bindoo ba jot suñ carte rek, bu boobaa bu bëccëgu élection yi jotee, gars yi danañ xam ne bési góor a koy bañ.